Armée daan na ko.
Attention, Talfa daw na jël Mbaye Tine. Waaye Mbaye Tine bañ na, Talfa La ilaha illallah.
Talfa daan na Talfa daan na Mbaye Tine.
Le face-à-face le plus attendu en direct sur 2STV. Gaston Production présente.
Armée jël na bu Afia bañ na. Armée daan na ko.
Attention, Talfa daw na jël Mbaye Tine. Waaye Mbaye Tine bañ na, Talfa La ilaha illallah.
Talfa daan na Talfa daan na Mbaye Tine.
Le face-à-face le plus attendu en direct sur 2STV. Gaston Production présente.
Armée jël na bu Afia bañ na. Armée daan na ko.
Attention, Talfa daw na jël Mbaye Tine. Waaye Mbaye Tine bañ na, Talfa La ilaha illallah.
Talfa daan na Talfa daan na Mbaye Tine.
Le face-à-face le plus attendu en direct sur 2STV.
Leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Mbokk yi, làmb ji jeex na ci jàmm, doxoon ci diggante Petit Lo ak Siteu bu anti. Mu nekkoon combat bu neex, combat boo xamante bi ni yaakaar naa ne amateur yëpp ñi ngi ko doon xaar. Mu doxoon ci diggante Petit Lo ak Siteu bu anti. Tey samedi 14 juin 2025, ñuy félicité waat Njambur Production bu baax a baax. Elimane Lo, ñu ngi lay félicité. Depuis nga ñëw ci làmb 30 avril 2021 wala 2022 ba tey yàqoo làmb, yaa ngi tëgg ay làmb yu am solo, rawatina combat bi nga andiloon amateur yi muy Cowens ak Lac Rose. Ba nga fa jógee ba tey yaa ngi tëgg ay làmb yu ama am solo. Tey dellu si waat nga ci beneen journée mu dox ci diggante Petit Lo ak Siteu bu anti. Tey gis nga stade bi ni mu mel, te bañ jógee ci tabaski beeg léegi même pas semaine la woon, samedi lañ tabaski woon, samedi bi dellu si tey nga andi fi làmb yu ama am solo. Ñu lay félicité bu baax. Mboolem mbër yi fi bëre yëpp te daanu, ñu ngi leen di encouragé, ñi daan ñu ngi leen di félicité. Dun bu faas félicitation. Ah, xale bi nga xamante bi nii Ardo di courage, xale bi nga xamante mooy imposé bu Wakaam, félicitation. Milkuso di courage, Bekay félicitation. Mama Lamine numéro 2 di courage. Bari na xale yi fi bëre tey, daa bari. Jig ndaanaan feeñ na biir caaro yi, nan ko bàyyi xel bu baax a baax. Xale la boo xamante bi nii bu gënee respecté ay mbokkam, respecté entourage am, manager am, yoon bi mu koy aw mu teg ci fi mu jëm dina fa naa bëree, mën naa xeex, day bëree gauche di bëree droite, di xeex a gauche di xeex a droite. Kon Zig phénomène la boo xamante bi maa ngi leen ko wax 2025, nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Boo limee nag da ngay jum, gars yi bari na. Ñu ñëw ci combat spécial bi muy Mama Lamine numéro 2. Di courage lañ lay wax, champion nga, ndaanaan nga. Xëy na tey ni nga bëree ak adversaire yi nga daan ak ki nga doon bëreel moo la dugal nga xaw a xeeb adversaire bi muy Bécaye. Mais nag wax dëgg yàlla mbër nga, champion nga. Gars yi maa ngi tub de, baat bi dafa dee tey, maa ngi tub bu baax a baax a baax. Champion nga Mama Lamine. Bécaye Mbaye la tudde boppam suñu papa, te kooku ku ko tudde sa bopp ku nekk boo jëlee juróom-ñaari jikkoy champion ngay doon. Mama Lamine, bi nga duggee ci làmb yàggul, mën naa ne 2022 nga dugg ci làmb. Fii nga yëg si ci làmb, jom, fulla, fayda, ngar mi ak ngor moo la fi andi, waaye du sag yaafuus. Secteur ba nga nekk, secteur ba nga nekk yaa fa mujjee dugg ci làmb, te gis nga tey fi nga yëg si ci làmb. Kon félicitation lan lay wax, di courage, ki la daan war na laa daan. Bécaye, la ma la waxoon laa lay waxaat, ba ngay bëreek Assane Muy sa premier combat di Saa Ngunjaan di Ama bu Ngunjaan, ba ngay bëreeg Amadiko, ba ngay bëreeg Boylin, di bëreeg Trompeur, di bëreeg Ibou Afia, état de forme ya nga doon yor, da ngaa ñëw ba ci contre Kaw Gourdin nga yàq ko, bëre woo xeexoo, Gourdin bi dal la nga dem ñibbi. Waaye mag lu mu dund ba dee ci, bu dekkee dina ko moytu. Boo xoolee keroog bi ngay bëre ak Kaw Gourdin, demal nga xooli état de forme bi ak tey jii nii, wuute na lool, wuute na lool. Ardo, ñu ngi lay encouragé di la maso bu baax, dun bu faas ñu ngi lay félicité waat bu baax a baax a baax. Kon état de forme yi wuute na. Boo gisee tey da nga mobile, boo bëggee song di nga song, boo bëggee bëree di nga bëre, boo bëggee xeex di nga xeex. Na la làmb gën a bàyyiwaat xel, waa Parcelle gën laa jàppale waat, yaa ngi ci yoon bi. Macha Allah, yàlla na nga yeggal ak jàmm. Siteu bu anti, félicitation lan lay wax, parce que champion nga, ndaanaan nga, am na loo def ci làmb. Wax dëgg yàlla, bi ngay mujjee daanu ci làmb 2 octobre 2022 la woon, sa diggante ak Diop numéro 2. Ñu naan leer na wala leerut, te gis nga li nga xamante bi nii noonu la mujjee na demee. Booy tegal sees bi nga dem, bàyyi fi sees bi, bàyyi fi sees bi. Gis nga ni mu mujjee na demee sa diggante ak Diop numéro 2. Diop 2 am ndam sa kaw 2 octobre 2022. Ba tey yaa ngi percé di wane sa bopp. Ba nga fa jógee daan nga Modou Anta numéro 2, sama turandoo. Ba nga fa jógee daan nga Sos numéro 2. Ba nga fa jógee daan nga Agago. Ba nga fa jógee daan nga xale bi ngeen mooy Ama bu Yaraax. Ba nga fa jógee daan nga Baye Ma Ndiaye. Xoolal ndaanaan yi nga tegle ci làmb daan leen. Siteu bu anti, kenn amul lu mu lay wax lu dul nga dee gën a dem yokkaat entraînement yi, wàññiwaat poids bi tuuti, te aussi tamit saa booy jógati nga xam ci li ngay jóg lan la. Parce que am na mbër yu am expérience yoo xamante bi nii le fait que yaa ngi dañu ji ñëw, bu ñu amee lecture de combat dañ lay capter rek, def rotation rek, xalab la nga jàll. Kon adversaire bi daf la liir ci sa ay combat. Li nga bëggoon boo ko amoon muy sëkk ci geño gi, di nga daan Petit Lo ba ñibbi, te Petit Lo du comprendre. Waaye nag mbër dëgg mbër a koy daan, ndaanaan dëgg ndaanaan a koy daan. Siteu bu anti, di courage, félicitation, jàmbaar nga. Ku bëgg làmb wala ku la supporté wu sax, boo sumee ko du la bañ, parce que champion nga, da ngay ñëw def jom fu la fayda lu la yàlla may nga ñibbi. Waaye nag ah, oustaz bu ndaw, cey oustaz bu ndaw, félicitation oustaz junior, mooy xale bi nga xamante bi nii mooy Petit Lo. 24 juillet 2022 la gëj a dégg muñal, ba tey mi ngi wane boppam ci wàllu làmb. Gis nga ko ba mu jógee ci loolu daan fi caatu sam-sam, ba mu jógee ci loolu daan fi champion yu bëree bëri ba ci mbaytin, daan fi champion yu bëree bëri ba ci Brise de Mer. Boo limee da ngay juum. Champion la, na ko làmb bàyyi xel. Moom Petit Lo, gis nga bëre bi, lecture de combat la bëre, jàpp adversaire bi, changé pied, daal di koy xalab, daw dàq ko, daan ko jël bu rëy. Kon nag léegi diggante Diène Kaïré Sam ak Pokola, lu fa mën di xew, adversaire u Petit Lo ngi noonu. Diggante Coly Faye numéro 2 ak Gàkku 2, lu fa mën di xew, adversaire u Petit Lo ni mi ngi noonu. Kon nag nañ ci bàyyi xel, foofu rek laa yem. Bu fekkee ne aussi tamit Marley nu ngoon na ko may saas, lamb la. Booy Dakar gaaroo gaar aussi tamit ku daan lamb la. Bu dee moo Kaw Gourdin aussi tamit lamb la. Ñii ñëpp mën nañoo bëre ak ki nga xamante bi ni mooy Ahmed Petit Lo. Siteu bu anti nag yaakaar naa ne mën naa bëre ak Bécaye. Moo Bécaye combat bu neex a neex la. Buñ ko xoolaatee dina am yeneen adversaire yu mën a bëre. Mbokk yi, lii lañ leen andiloon. Ci kanam tuuti incha Allah ngeen xaar lambaloog. Dina leen wax ne leen wéyee leen di abonné ci Gaston Production, ñu ànd ak yéen liggéey bi. Mbokk yi, jërë ngeen jëf.
Gaston Production présente.
Armée jël na Ibou Afia bañ na, Armée daan na ko.
Attention, Talfa daw na jël Mbaye Tine, waaye Mbaye Tine bañ na. Talfa daan na ko. La ilaha illallah.
Talfa daan na Mbaye Tine. Le face-à-face le plus attendu en direct sur 2STV. Gaston Production présente